Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, xibaar yi nga xam ne nag moo jotoon ruusu fële sa Conseil constitutionnel, ñu bari nag doonu xaar kii nga xam ne nag moo di Pape Djibril Fall, fan la mujjee ak ay parrainage am. Ñu ko doon saytu ay mbiram mu mujjee woon yeex loolu, waaye moom mi di Pape Djibril Fall daal di nay mujjee jàll. Moom Pape Djibril Fall, ay parrainage am mujjee naan ko validé gannaaw ba ñu ko saytoo ba pare. Kon moom mi di Pape Djibril Fall matal nay parrainage am, kon dina mën a bokk ci jongantey tànnum réew mu Sénégal. Moom mi di Pape Djibril Fall, Conseil constitutionnel daal dinay validé ab candidature am. Ki nga xam ne moo di Serigne Mboup tamit, moom mi di Pape Djibril Fall sax si ginnaawam la toppoon, moom tamit daal dinay matal ay parrainage am. Kon moom mi di Serigne Mboup tamit validé nan ko fële sa Conseil constitutionnel. Ngeen jëf, loolu lañ leen jotaloon taataanal fële sa Conseil constitutionnel si guddi gi. Bu leen fàtte abonné si chaîne bi, di like vidéo yi tey partager.